Ay ñu daal di dikk ci ponk bi tëj xibaar yi digg njolloor gi, muy gis-gis. Gis-gis nag ñuy waxtaanee atu Yàlla bi nga xamee ni Covid 19 bi di corona bi dugg na ci biir réew mi. Ñu jëm nag ci ëllëgu Covid bi, lan la mën a jur ci biir réew mi. Ci noonu dinañ ci dalal ki di Moussa Sène, di directeur bu centre hospitalier de la Paix ca Ziguinchor, ak docteur Babacar Niang, moom mooy directeur bu Suma Assistance. Fileek ñu leen mu ñuy jàppandi, dinañu dikk ak suñu gan yooyu. Dañuy daal di tàmbali waxtaan bi ak docteur Babacar Niang, moom mooy directeur bu Suma Assistant. Monsieur Niang, ñi ngi lay nuyu, docteur.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, Ngagne.
Jërëjëf docteur. Dañu koy tàmbali rek ni ñu ko waxee tey lii la jàngoro ji am atu Yàlla ci biir réew mi. Dégg nañ fi première vague, dégg nañ fi deuxième vague, dégg nañ fi daanaka lu jege 900, muy 900 nit yoo xam ni ñàkk nañu seen bakkan ci mbas mi. Ban jàngale nga ci mën a enseignement, lan nga ci mën a def ci xayma ci tolluwaayu mbas mi ci atu Yàlla bi nga xam def na ko ci biir réew mi?
Xayma bi kay, nee na la benn sax ëpp na. Benn ëpp na ci feebar, waxtuma laa ci dee.
Dëgg la.
Donc tey boo ne ba 900 dee ñoo fi nekk, te ñun ñuy médecin, te Yàlla xam na ñun médecin boo ko gisaatee depuis formation bi muy jëkk a gis ku dee. Ba léegi affaire boobu mënul changer sentiment bi ñuy sentir. Ah, bu sa mbokk gaañoo rek sax, waxtuma laa koy faj.
Dëgg la.
Ay mbokkam dénk la nga di ko faj ba mu gaañu. Kooku def naa benn médecin mënu ko expliquer, ku mu ne sax ku nekkul médecin mën na ko comprendre.
Tout à fait.
Échec mooy xaw ma échec total. Bon, fii nag Sénégal dañuy wax ne Yàlla moo yor, Yàlla moo ñuy dimbale. Mais taxul lii des ci yow moom day bari. Voilà, bon, mais nag li ci ñu foofu ba ñu ngi fii, bon, amoon nañ ci ndam ba ñu demoon ay zéro. Bon, boobu nag xaalis bi bari woon na, defoon joxoon nañ tous les moyens. Bi tamit ñëw na, nee nañu dundalee na mbas bi. Bon, soxla yi tamit bari. Président nee na moom amul lu mu sumbee deuxième vague. Donc alhamdulilah quand même, defe naa taxul ñu ngi ciy génn, ñu ngi ciy génn. Man privé la, Yàlla def na nekk samay malade moom ma leen bàyyi, ñu ngi ñëw di ñu fëgg. Ñu ngi leen defal nañ leen presque 11 lits yoo xam ne ñu ngi foofu. Bon, waxuma ne sax dañ ko faral ñuy privé, c'est que ñëpp a ciy ñëw. Ñëpp a ciy ñëw. Médecin bu ñàkk place day woote, ñu xool bu place amee ñu utal ko. Kooku nag muy Dakar, muy Kaolack, muy kii am dañuy jëlee ay malade partout di dugal. Donc loolu tamit wane nag vraiment.
Docteur Niang, dafa am loo wax ma bëggoon nga gën ma ko leeral et puis leeral ko ñi nga xam ne ñooy déglu itam, parce que su ma la déggee dafa mel ni problème mu moyen, faute de moyen, maanaam mbiru xaalis moo tax jafe-jafe mbas mi gën a yokk ci deuxième vague bi.
Loolu yéen a koy conclure seen bopp. Premier mbas ñëw na, ma laalaa leen ci politique bi sax. Ah, deuxième mbas, premier mbas Sonko seeti woon na Senghor, Senghor seeti woon na Mali, président Macky Sall.
Waaw.
Voilà, léegi ñu ngi ci l'inverse. Situation bi presque c'est à l'envers. Ah, alors que fii tamit ñëpp waroon na regroupé, ñu groupe politique yi teyal xel yi, ñu régler problème yi. Ah, ñu laajaat xaalis s'il le faut, mais xam nga léegi mënatuñu laaj xaalis parce que 1 milliard bi, 10 000 mille milliards bi ñu joxe kam. Bon, defe naa bilan bi génnagul. Mais tey man gis naa benn responsable ne na mbas mi bu niñ ko xoolee xool 8 milliards, 8 000 milliards moo ñu war pour ñu mën a def li ci war. 8 000 milliards. Parce que man te naa la tey bu fekkee diagnostic ba PCR defatu ko, mooy test bi ñuy def ci bakkan. Ah, scanner moo koy def, scanner bi gën a moins cher 50 000 lay jar. 50 000 lay jar. PCR boobu ñu doon def léegi nee na niñ ko limité, buñ ko def ñi nga xam ne dara jotu leen. Loolu tamit c'est difficile boo nekkee nit jabaram positif, nga ne jabaram xaaral ba da nga commencé sa xat ma leen soog a test. Bon, loolu tamit xaw a bon explication xam nga fu la jógee, est-ce que dañoo amatul lu ñu defee test, wala xaalis bi moo manqué, wala loolu.
D'accord. Donc yow sa
xaalis bi am na ci solo.
D'accord, xaalis ci lépp la am solo, mais ci lii la rawatina. Léegi nga baal ma, ma dem ci Moussa Sène, moom mooy directeur bu hôpital bu Ziguinchor. Ñu ngi lay nuyu, monsieur Sène.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, sëñ Pape.
Voilà, docteur, dégg nga li nga xam ni moom. D'abord bëgg naa am sa lecture ci atu Yàlla bi nga xamee ni mbas mi nekk na ci biir réew mi. Gis nga itam li nga xam ni def na ko ci yëpp, ci nit ñi ci ñàkk seen bakkan, ñi ci amee feebar bi, li nga xam ni jur na ko ci biir réew mi yëpp. Boo ma defalee jàngat boobu, après nag nga bu fekkee am nga ci ay leeral rek ci jafe-jafe yi nga xam ni docteur Niang jàpp na ni moo sabab itam deuxième vague bi ëpp ay loraange, mooy problème mu xaalis la. Lan nga ci mën a wax?
Maa ngi lay ziar bu baax, di sant Yàlla.
Sànq ni ma ko waxee tubaab bi, Yàlla def na ma maa ngi jógee hôpital Richard Toll, fa laa nekkoon. Nord bu Ziguinchor bu yàggul. Jàngat bi ñu ci mën a jàngat de mooy man de Yàlla suturaal na ma ba fi ne nii, xam naa docteur Niang sax moom mooy féete mag, waaye def naa pratiquement 30 ans ci santé. Hôpital Dantec laa commencé. Booba jafe-jafe yi amoon na lool ci système de santé. Jafe-jafe yëpp jeexul, waaye nag li ma ci jàng mooy bu fekkoon ni taxawuñu li ñu war a taxawee, kon dina gën a doy waar. Su ma jëlee exemple ci plateau technique bi, ku ne xamoon na ni plateau technique mu amoon problème ci hôpitaux yi. Wax dëgg Yàlla, def nañu relèvement plateau technique. Loolu moom mën nañ koo xool. En tout cas au niveau public laa mën a waxee man, parce que nekkuma ci public privé, donte public ak privé nag benn la ci wàllu faj mi, ndax malade bi rek la ñuy jël en charge. Ci wàllu plateau technique li may wax yow nii rek, maa ngi réceptionné ay matériels yu agsi ci hôpital bi. Bu dee centre de traitement yi, gis nañ ni daanaka bu ñu waxoon ni am bu amoon it benn hôpital amoon, tey jii région boo dem am na centre de traitement. Réanimation yi, hôpital de la Paix de Ziguinchor am na ñaari hôpitaux yu fi ne, régional ak de la Paix, mais ñun dañoo boole suñu doole. Tey ji centre de traitement bi ma nga hôpital régional, mais presque ñiy faj jógee hôpital régional de la Paix ñoo ña nga fa di leen jàppale. Mooy fàttali ni également ci wàllu personnel bi, fi ñu toll ni hôpital régional de la Paix am na 15 universitaires, dont six professeurs agrégés. Alors lii muy tekki mooy également am na renforcement ci côté personnel. Bu ñu ñëwee ci wàllu réanimation bi, ku ne xamoon na ni réanimation bariwul ay lal, bariwul woon. Fi may waxee nii ñun hôpital de la Paix rek am nañ fi sept lits de réa, au moins cinq yi c'est fonctionnel, yeneen deux yi également dañ ko def réserve. Plus maintenant quatre lits de réa yi ne ci centre de traitement. Donc bu ñu ko jàngatee ci côté boobu, ñun ñi nga xam ne dañoo ne santé amuñu woon ay jumtuwaay, côté wax dëgg Yàlla am na. Bu ñu ko jëlee ci résultat yi également, bu ñu xoolee, xam nga benn ku kenn ku faatu sax ëpp na, waaye nag da ngay comparer également li la wër ak li ne ci àdduna bi.
Dëgg la.
Loolu bu ñu ko gisee, wax dëgg Yàlla nañ sant Yàlla bu baax a baax. Donte nag bu ñu sañoon kenn du ci faatu. Bu ñu jëlee également ci wàllu formation bi, parce que loolu dañ koy fàtte. Hôpital dafa am rôle de formation. Feebar bu bees bi mu ñëwee bettoon na nit ñi, waaye fi ne nii wax dëgg Yàlla tey jii nit ñi jàng nañ ci lu bari ba xam nañ ko bu baax a baax a baax. Bu ñu ñëwee également ci wàllu recherche bi. Recherche bi foofu lay terminer. Recherche bi également gis nañu suñu nit ñi li ñu taxawee. Kon wax dëgg Yàlla, su ma jëlee globalement, bu fekkee di wax dëgg Yàlla mënoon nañu man am nañ 100 %. Wax dëgg Yàlla taxawaay bi moom, man de li ma ci mën a seede mooy def nañ ci effort yu bari, di ci remercier président de la République, ministre de la santé ak ñi jàpp ñëpp, même le privé. Ñoom ñaar ñoo ñu jàpp nañ ci, parce que malade moom bu ñëwee, li ci ëpp amee urgence day dem fa mu ko gën a jege rek. Léegi nag peut-être que bon ci organisation bi mën nañu dem ba gën a xool nu ñuy jàppale ñëpp. Mais bu ñu ko jàngatee daal, jàngat bi ma ci am mooy wax dëgg Yàlla sant nañ ci Yàlla bu baax a baax.
D'accord, merci beaucoup. Alors docteur Niang, ñu bari jàpp nañ ni xam naa ne mooy doon, malheureusement amuñu jot trop, ñu fàttali rek ni am na gis-gis boo xam ni amoon nga ko ci vaccin bi. Vaccin bi dugg na tey ci biir réew mi, ndax gis-gis yi nga ci amoon yaa ngi ko ci am ba léegi?
Bon, changé na, on dit qu'il y a que les imbéciles qui ne changent pas. Ñun Yàlla moo def bi yoon sax ma kontaan bu baax ci ministère de la santé. Parce que bi vaccin yi ñëwee, ñun la ñu, parce que ñoo nekk en deuxième position. Dafa mercredi bële passé, tey lay toute une semaine la ñu rangloo 125 personnes pour ñu vacciner wu. Bon, am na ñoo xam ne tamit.
Mais lan moo changé sa gis-gis?
La moo changé, c'est que xam nga médecine débat la.
Waaw.
Débat la, boo yuuxoo nga ne man vaccin bi am na lu ma ci wóoluwul ak lii ak lii. Ñii ko yelloo jóg wax li ñuy wax. Ah, science xam nga loolu la, science mooy débat la ak contradiction. Bon, bu ma demee benn wax ni vaccin, kenn ne ma ARN messager bi du laal sa ADN. Xam nga ADN moo gën a am solo ci nit. Ah, nee nañu ARN messager bi du laal sa ADN, mais ci beneen produit bu ñu tuddee ribosome boo xam ne jàng naa ko depuis ma nekk xaw ma première année, ci foofu lay de produire lu ñu roox vaccin bi, lu ñu roox feebar bi, après sa yaram mën koo aar. Xam nga loolu leer na, leer na. Léegi li ñu dese woon aussi mooy sunu
Te convaincre na la aussi.
Bon, côté ARN messager moom, xam nañ ñu léegi tout le monde est convaincu que du laal ADN. Parce que ADN nee nañu kenn du ko caaxaanoo, mooy li la Yàlla saxee mu war a wax sa bopp nu muy mel, ndax sa loxo ndax day gàtt wala du gàtt. Xam nga loolu ku ne da ngay dem def vaccin buy laal loolu, ñëppay jógandoo. Bon, yeneen scientifique jógee, à part le débat, ñu invité leen, te léegi ministère bi sax def na lu baax. Am na un certain Ousmane Gueye, sama collègue ak naataango, maa ngi koy nuyu. Léegi parce que jël na vraiment tous les questions ñu doon posé di ci répondre. Wax yi ñu doon wax tamit déggal na ko. Ñu ne mbas bi jeexul woon, dañu doon defe ne jéem na mais ni mu woon ci biir dëkk bi, moom confirmé na ko. Ah, ministère de la santé confirmé na que aéroport am na ñuy am faux papier yu fa daan ñëw. Ah, Nombre de malades yi ñu doon wax ne que doyuñu, que test yi ñuy testé doyul parce que population bi yëpp mënu ci génn. Loolu tamit confirmé nañ ko. Nee na aussi appareil bi koy testé, Pasteur rek yoru ko, ñëpp ko yor fii ci Sénégal. Te nee na tas nañ ko Sénégal ba ñëpp a ngi mën a testé. Xam loolu yëpp moo nekkoon débat bi.
Voilà. Malheureusement temps bi moo ñu dàpp. Xam naa dinañ am beneen occasion bu ñu ko yaatalee loolu, ndax lu am solo la. Docteur Moussa Sène, ci 2 secondes rek s'il vous plaît, bu fekkee am na loo si mën a yokk, parce que waxtu bi moom moo ñu dab vraiment.
Ci xam nga toujours, sëñ Pape, bu dara ñëwee, mbas mi moom, ku ne xam ne ni mbiru suñu borom la. Ku ne am taxawaay bi ñu ci war a taxaw. Sénégal ñi ngi gis nga hôpitaux yu bari ñu ngi ko commencé di ubbi. En tout cas man fii ma ñëw muy Ziguinchor, espoir bi ñu am ak ambition bi, te loolu la ma ministre wax, dañu jàppale bu mu doon également zone boo xam ni bu ñu demee tuuti ci kanam, wàllu wér-gu-yaram jafe-jafe yi dina wàññeeku bu baax a baax. Ndax ñi fi war a faj ñi ngi fi.
Voilà.
Jumtuwaay également mi ngi commencé.
Merci beaucoup.
Te ñi ngi engagé pour jël ñu en charge. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Jërëjëf, docteur Moussa Sène di directeur bu hôpital de la Paix bu Ziguinchor. Docteur Babacar Niang moom mooy directeur bu Suma Assistance. Mu nekkoon suñu ay gan. Bëggoon nañu am temps bu gën a yaatu nag waxtaan ak ñoom, waaye malheureusement temps bi dab nañu. Fii la ñuy yem ak yéen mbokk yi. Mu nekkoon xibaaru digg njolloor gi ak rajo Futurs Médias. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, Yacine Pouye nekkoon ci digital bi, réalisation bi ngeen àndoon ci ak Pape Oumar Diaw ak El Hadji Ndiogou Diène, ci waxukaay bi Pape Ngagne Ndiaye moo ci nekkoon. Ñu leen di jox daje incha Allah ci beneen jotaayu xibaar bu ci yàllande. Soxna Aminata Ndaw mi ngi ñëw ànd ak yéen ci wàllu communiqué yi. Jërë ngeen.